كان يعينه الرياح كما يعينه الرماح، وهو غني عن سلاح بربه المكرم. كان يعينه الرياح كما يعينه الرماح، وهو غني عن سلاح بربه المكرم.
Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bi mu nu mayee nu fekke ci jataay yu am solo yi nga xam ne moom la waa jàkka ji di jàkkay sëriñ bi, di jàkkay murit yëpp, di jàkkay jullit ñëpp, di waajale gàmmu, di bis bi nga xam ne ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon. Nuy ndokkeel bu baax sunu mbokk Sëriñ Isa Gueye mi nga xam ne moo baaxoo def jataay yi. Xam naa tey moom dana wuuteeg yi fi jaaroon, waaye bu mu ëllëgee rek mu baamu dars bi bu soobee Yàlla. Mi ngi tolloon ci lahu min alxawaariqi ma lam yaji li saabiqi wala yafi li laaxiqi fadlan min almuqaddimi minha salaamu alxajari alayhi masyu shajari lahu inshiqaaqu alqamari bi dil baqaa wal qidami. Sëriñ bi tàmbali nag di wax xar baax yi nga xam ne moo jaare ci loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom jaarale ko ci moom, muy ay xar baax yoo xam ne sëriñ bi dafa wax ne yi jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni yonente bi ràññi koo ba wuuteeg ñëpp, noonu la xar baaxam yi itam ràññi koo ba wuuteeg xar baax ya ko jiitu woon. Nit mësuta, ab yonent mësula def xar baax yu mel ne yim def, keneen du ñëwat itam ba def lu mel ne lim def ci ay xar baax ak i mu'jizaat. Mu tàmbali nag di lim xeeti xar baax yooyu nga xam ne yépp mi ngi ci sixaax yi, ci nett li yu wér yi nga xam ne moo jóge ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Mu tàmbalee ci minha salaamul xajari, mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doj yi dañ ko doon nuyu. Loolu Sayyidna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu moo ko nettali. Nee na booba sax yónneeguñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nu ak nu ànd di génn Màkk, waaye nee na doj wu nu romb dana wax yonente bi ne ko assalaamu alayka ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga la cay xar baax mooy dégg ko Sayyidna Ali yu dégg ne yonente bi mu yàgg na ko dégg, doj wu mu romb dana ko nuyu assalaamu alayka ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dafa am diggam ak mbindeef yépp, mën nañ ne ku ci ne ci mbindeef yi dafa am lu dox sa diggante ak yonente bi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy cosaani mbindeef yi, ci leeram lañ sàkke lépp. Min nuurihi kullu nuurin saatiin bi sana nuuru nujumi wa nuuru shamsi wal qamari. Moom la sëñ bi wax ca Fatxul Fataani bihi bunil arduuna wa samaau wa xuliqa rijaalu wa nisaaw. Di wax joo xam ni ju leer la, xëy na suñuy saa dana ñëw bis teqar ci ko. Moo tax nag ñëpp am ak moom ab relation. Montagne yi ak doj yi mën nañ cee jël ku mel ne jabalu Uhud. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ci kenn ci xare yi ci mujj gi ba jub Madinal Munawwara rek, dafa wax ne haadihi taaba, mooy Madinaa ngi nii de, daal ci teg ne haada Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Montagne la waxam dama bëgg ma bëgg ko. Bis mas naa taxaw ci kaw montagne wa moog Sayidna Abu Bakr Siddiq ak Sayidna Omar ak Sayidna Ousmane. Montagne mi yëngu, Yonente bi këdd ko ne ko usbut Uhud, usbut Uhud mooy Uhud neel dégg, ndax maa ne ci sa kaw maag Abu Bakr ak Omar ak Aliyu ak Osman bokk. Montagne wi ne dégg yëngu tootut, moo lay xamal ne yëngu boobee du yëngub indi jafe-jafe, waaye daa bég ci ne rasulullahi moo taxaw ci kaw kanam. Moo tax nag montagne yëpp ak doj yëpp dañ ko daa nuyu. Sëñ bi wax ne alayhi masyu shajari, garab yi it noonu. Buxaari nett la ne am na ab yéefar bu ma sox yonente bi ne ko caru garab gee de, caru tàndarma bee bu wàccee fee mu ne dox ba agsi ci yow, maanaam ma gëm ne yow yonente nga. Yonente bi woo caru tàndarma bi, maanaam caru tàndarma bi fàqe fa mu ne daanu ci kaw suuf di jug ak a daanu ba agsi fi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu ci saxaa yi la ne, mu ci Buxaari ak ci ad-Daarimi ak ñeneen ak ñeneen. Bu ma saa def li ñuy wax faj aajo, xam nga bu njëkk nii kër yi mel nga xam ne day am bërëbu faj waa aajo, xam nga loolu yàggul. Mooy li wolof sax wax sax dem ginnaaw kër, wax nañ daa dem ba ci àll ba rek. Kenn ci saxaaba yi wax na ne damaa ànd ak yonente bi ba mu yàgg mu ne ma wool ma garab gee, ndax boobu daa bëgg a suturlu. Mu ñëw ne garab gi rasulullahi moo lay woo, garab gi ne sempet fa mu jógee di dox ba agsi fi rasulullahi, mu ne ko wool ma ga ca des, moom it mu jug di dox ba agsi fi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi dugg ci biir suturlu def la mu bëgg a def ba noppi. Saxaab yi neen bi ma agsee ci bërëb bi fekkuma fi dara, ndax suuf si daa wann la rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jot a def foofee. Lépp lu ma saa bàyyi ko ci moom, maanaam suuf si da koy jëfandikoo fa saase. Loolu la sëñ bi wax ci masyu shajar yi, garab dox na ba tey wut si ko, lahun shiqaaqul qamari. Loolu moom it lu wér la ne ci weeru Saabaan, am ñu ne ca 15 fan, nga xam ne ci la sëriñ bu mag bi sax feeñoon, ci la xew-xew bi amee. Waa Makka dañ ko wax ne ko weer wee ngay séen, boo ko defee, boo ko xaree ñaari xar, wii jëm nee wee jëm nee, nu gëm ne yow yonente nga. Mooy leen bu ma ko defee ngeen gëm ko, ñu ne ko waaw. Mu taxaw ci kaw Safa ñaan sunu borom tabaraka wa taala ñu gis weer wi, te weeru 15 fan la ci mat, ñu gis weer wi def ñaari gaal, gii dem ci wet gee, gee dem ci wet gee, nes tuut ci guddi gi mu daal di dajalowaat. Waa Makka ne ko xëy na suñ bët yi nga jabar dañuy bàyyi ba ñu tukki woon ñëw, buñ ko gisee te wax ne noonu la, nu doog a gëm. Ña tukki woon ba ñëwee itam ginnaaw ba ay fan yu yàgg wala ay bis yu yàgg, biñ leen laajee dañ ne bis sàngam day gis nañu weer wi xàjjaloo ab diir ginnaaw mu doog a àndaat. Waaye loolu lépp nag Rasulullah mi ngi ko daa defee bidil baqa wal qidami, ci kattanuk suñu borom tabaraka wa taala la koy defee, ndax dara génnul kattanuk suñu borom mi nga xam ne moom rek mooy borom kattan, moo fi mësta jug te moo fi des ba faw, huwa al awwalu wal axiru. Kaana yudilluhu al ghamaam. Loolu ba tey ci xar baax yooyu la, mooy yonente bi bu daa dox ci digg naaj bi, li ci ëpp niir wi day ñëw keral ko. Xam ngeen ne léeg-léeg ci nawet bi nga gis mu mel ne diggante boo xam ne day am ker, am diggante yoo xam ne du am ker. Noonu yi la ko daa defal nag. Maysara xaleb soxna Xadija boobee ba leen ba ko yonente bi booleeg, ba ko soxna Xadija booleeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu waroon dem Saam ca commerce ba. Maysara bokk na ci lam seetlu mooy daa gis ne yonente bi kat fu muy doxee moom naaj wi du ko tiim, day niis fi mu toll, day mel ne niir wi da koo topp di ko niisal. Seetlu na itam bu ñëwee ci garab, garab gi bu fekkoon ne ker gi daa féete nii, yonente bi toog ci wet gi ci des, ker gi day wëlbatiku ba fekk si ko sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy yudilluhul ghamaam yara wara aw amaam. Loolu moo ci gën a yéeme. Loolu it ba tey mi ngi ci saxaa yi, Buxaari yi nettali na ko, ndax ci njëlbeenu lislaam yonente bi da leen wax ne bu ñuy julleeti kat na ngeen seetlu li ngeen def, ndax man kat ni may gisee ci kanam noonu lay gisee li ci ginnaaw. Léeg-léeg daanu julli ba noppi ne diw yow kat li nga def nangam, jubbanti kenn ci biir sàppe si. Moo tax danaa gis Ni muy gisee ci kanam noonu lay gisee ci ginnaaw. Xam nga moo lay xamal ne kon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom sëñ bi du nituk simple. Xam nga ku yéemee ngi noonu, koo xam ne tey ni muy gisee ci kanam noonu lay gisee ci ginnaaw, ni muy gisee ci bëccëg bi ci làmp itam noonu lay gisee ci guddi gi itam. Bu dara tëkkut it na muy gisee ci bëccëg bi noonu lay gisee. Wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami. Loolu yonte bi moo ko wax, mooy ne man bi muy def wisaal mooy bu woor ba ngoon ñu war a dog, mu wëyale koor gi ba suba, def ko ay fan, daana ko def wisaal. Saxaaba yi nar ko ci roy, di leen wax ne kat bu leen ma ci roy, ndax man kat abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, man fa saa borom laay fanaan, mu di ma leel ak di ma nàndal. Ca la leen waxee ne lastu ka hayatikum. Ay riwaayat yu bari, lastu ka hayatikum. Am na benn riwaayat boo xam daan bokkuma ak yéen, bokkuma ak yéen, man damay fanaan fa suñu borom mu di ma leel di ma nandal. Kon nag yéen bu leen jéem wisaal di mooy di continuer. Mu teg ci minha tajannubu zuba. Bokk na ci xar baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi gën a yéeme mooy weñ yi dañ ko daa moytu, duñ dal ci kawam, weñ du dal ci kawam sallallahu alayhi wasallam. Fii nag li sëñ bi dolli mooy an jismihi maa thiyaab, maanaam du dal ci yaramam waaye du dal ci yére yim sol itam. Ni ko sëñ Murtada mii doon waxee léegi ne gëstu na ba gis ne am na nettali yu wér yu ne sax yonente bi bu masaa wékk mbubam sax fi ne tey weñ du ca dal sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yonente bi mala yépp dañ ko war maa doon. Xam nga soxna Aysa nettali na ci xadis bi Abu Dawud nettali ne ci kër yonente bi masoon naa am lenn ci juri kër yi goo xam ne nee na bu yonente bi génnee day turbale kër gi, coow daanaka fu ne mu dugg fa, kër ji bari loolu, waaye bu yonente bi agsee ci kër gi mu ne cell, day dem ci ruq toog fa ne cell ba yonente bi génnati mu doog a turbale. Xam nga ñoom xam nañ yonente bi, warmaal nañ ko. Kadaka tashiilu siaab billahi mulil maghnami, lu jafe lool mu yombal ko. Loolu moom kenn xamul nu mu toll di ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def, te dana ñëw léegi lu koy gën a firndeel. Mu teg ci minha tawassulu tuyuur, mooy njanaaw yi dañ daa ñëw fi moom di ko jàmbat seeni soxla, di ko lijjantiloo seen yitte. Loolu am na ci xadis bu wér boo xam ni am ramatu moo xam ne yonente bi daa ñëw toog ci biir jàkka ji, fekk am na saxaabi yi boo xam ni daa romb cuuji ramatu bi mu jël ko ca tàgg ma. Bi mu ko jëlee nag ñëw ci jàkka ji fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ramatu bi ne suut moom mu dugg si ñëw fi ba tolloog yonente bi di biiw rek, waaw, di biiw di coow. Yonente bi ne man fajaa haadihi bi waladiha, ku tooñ ramutu mi ci doomam ji, xam nga waladiha la wax, xam nga daa jox cër sax ramutu mi doomam ji de ku ko ci tooñ. Am saxaabi bu ne man de maa jël ay doomam, mu ne ko yow lay jàmbat, demal delloo koy doomam. Xam nga loolu mooy tawassulu tuyóor, mooy tuyóor yi bu ñu amee jafe-jafe dañuy ñëw ci yonte bi jaar ci moom def tawassul ci moom ngir seeni aajo mën a faju sallallahu alayhi wa sallam. Bihi lahu staka ba'ir. Mas na may dajale maanaam xeeti giléem yi, riwaayaat yi rot ci giléem yi nga xam ne ñoo ñëw di jàmbat ci yonte bi, waaye riwaayaat yu bari bari la, ëpp na fukki riwaayat ak nangam yoo xam ne giléem yoo xam ni dañuy ñëw di jàmbat ci yonte bi. Am na ci giléem goo xam daa daw ba fekk yonte fi mu toog mu sukk, ronqoñam di tuuru moom giléem gi. Ñi ko doon dàq bi ñu agsee, yonte bi ne leen giléem gii de nee na den ko daa sëf di ko liggéeyloo, gétt ga itam daanaka lépp maanaam mooy seen wayjur, ñoom xar ya fa ak giléem ya fa juddoog ñëpp. Ba mu demee ba mënatu dara nag màggat, ngeen bëgg koo jël, dégg nga, bëgg koo rey, loolu moo tax mu daw. Gaa yi ne ko wax na dëgg de. Mu daal di ne kon neen ko jéggal, nga xam ne giléem googu dañ ko bàyyi mu dugg ci àll bi. Sëriñ bi teg ci wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi, mooy ndox mi gën a neex ci kaw suuf, gën caa barkeel, gën caa sell, mooy ndox mii muy wax te nga xam ne daa balle woon ci loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it xew-xew la boo xam ne xew na ay yoon, xew na ca biir Madina Munawwara, waaye xew na ca Xudaybiya itam.
Buxaari nettali na ko wax ne booba mat nañ 1500 ñu bëggoon a dugg Makka ak ya ca xew yépp xam nañ ko. Ba ñuy ca Xudaybiya nag boobee dañoo dem ba ndox ma jeex, amatul lenn luñ mën a jëfandikoo ci ndox. Yonente bi wax leen ne xool leen li fi des ci ndox rek, ñu xool ko daanaka mu ëpput ab maanaam ab kaas. Mu def ko ci defuwaay, dugal loxoom ci biir defukaay bi, ñu gis ndox mi balle ci loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi sëriñ bi nga xam ne da ko donn ci zahir ak batin, moom it noonu la daa xewee ci moom. Mas na koy misaal ni ma ko dégg ci sëñ Isaa mi, mu jële ko ca kilifa yu wér yoo xam ne sëñ bi daa am ñu mas a ñëw ci moom. Yaakaar na Cheikh Ba moo koy nettali, jële ci wullu saalik ñoom. Mooy sëñ bi dañoo ñëw di ko laaj ne ko nan la ndox moomu doon balle ci loxo yonente bi, mu yëkkati loxoom di leen wax ne nii la doon balle, fii la doon jaar, far na ñu gis ndox mi yiriku di sotti. Radiyallahu anhu wa arda. Xewaat na itam ci njëreem boo xam ne itam Cheikh Sidi Ahmad Lusmu nett na ko ci almaqulaat, wax ne boobu itam dañ doon jàng jës bu ba àgg ci wan fajaral maa un namir min yadi zit takarrumi, ñëpp gis ndox mi di balle ci loxoy sëriñ bi, ba mujj nga xam ne sëñ bi di koy suturaal sax, waaye teewul ndox mi ball na ba tuuru ba rogalaat ba ñëpp gis ko. Mu teg ci sumia tasbixu taam fi kaffi afdalil anam, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Abdullah ibn Mas'ud moo nett li ne buñ daa xéewlu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy dégg ni ñam wi di sàbbaale sallallahu alayhi wa sallam. Loolu am na ay yoon yoon. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud nett na ko ne buñ daa xéewlu fi yonente bi dañuy dégg sàbbaal gi ñam wi sàbbaal. Xam nga lépp dana sàbbaal, waaye dégg gi ko saxaaba yi dégg loolu mooy xar baax gi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Mu teg ci xitaabu dabyin bi kalaam mu'jizatul muhtarami, mooy kéwal ga. Moom it ab sàmm da koo jàpp, dégg nga, dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kéwal gi jàmbar yonente bi ne ko man dama faa bàyyi ay gone, samay doom yoo xam ni bu ma leen bàyyee dañ faatu ndax maa leen di nàmpal. Léegi ma bëggoon nag waa ji bàyyi ma ma dem nàmpal leen te ñëw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne sàmm ne waa ji kéwal gi nee na nga dimbali ko bàyyi ko mu dem nàmpal ay goneem te ñëw. Kéwal gi ne ko, sàmm bi ne ko waaw, ah kéwal gi yaakaar moo ko bàyyi dana dellusiwaat. Mu ne ko waaw, boo ko bàyyi kay mu dellusiwaat. Wax na ne ba mu ko bàyyee mu dem ne suut ñu seen ko mu dellusiwaat moom kéwal gi. Waa ji nag doo ko jéggal ne ko kat kon man jéggal naa ko te Yàlla rek a tax. Mu teg ci kalaamu dabbin qad ata fiha bi nassin thabata. Xadis bi dafa am werante. Ibn Taymiya gis ne lim ci wax, moo tax sëñ bi wax ne bi nassin thabata mooy sax na. Loolu boo demee ci Subulul Huda war Rashad bul Xaafizu Saami def na jàngat bu yàgg bu gudd, indi ay riwaayaat yu baree bari yu bokkut ak Ibn Taymiya indi, di saxal mbirum mbëtt mi nga xam ne ab sàmm arab moo ko rëbb woon ba jàpp ko fees ko. Fekk yonente bi fi muy waxee ñu ne ko kee ab yonente la, mu bëgg ko weddi, tax mu ne yonente bi mbëtt mii de bu la gëmee ma gëm la. Yonente bi ne ko yaa dabb man ana, mbëtt mi maay kan? Mbëtt mi maanaam melaat nam meloon, wax wax joo xam ne ñëpp ko dégg, mu ne ko anta rasulu rabbil alamina, yaay yonente Yàlla subhanahu wa taala bi mu wàcc ci mbindeef yi. Qad aflaha man saddaqak wa qad xaaba man kadabak. Ku la gëm texe na te am na tawféex, waaye ku la weddi itam dégg nga kooku maanaam am maanaam sooy na. Xaniinu jisin, loolu it moom mooy li gën, moom dara gënu ko wér, ndax xew-xew la boo xam ne ci jàkka yonente bi la amee woon. Ëkk maanaam dattu garab bi nga xam ne ci la yonente bi daa xutbaa, am na ñu ne da daa taxaw di ci teg loxoom, am ñu ne da daa taxaw ci kaw datt bi, xëy na daa def ñaar yëpp. Benn bis nag ñu am saxaaba yi ne yonente bi dañ laa bëgg a defaral minbar boo xam ne ca nga yéeg, ndax jàkk jëpp mën a gis, mën laa gis, wax ji gën a àgg ci ñëpp. Yonente bi ànd ci loolu. Biñ defaree minbar bi ba mu àgg, yonente bi xam nga néegam daa taqaloo woon ak jàkka ji, mu génne néegam rek romb fi datt bi jëm ca minbar ba. Ñu dégg jàkka jëpp dégg dattu garab bi di yuuxu yuuxu yu metti. Ñeneen ñi dane xaara ka xuwaari ak sawri, Ñeneen ñi xan naka xaniini an naaqati. Saxaaba yi kenn ku ne na nga ko nettalee. Ñii ne maanaam dafa mel ne giléem guy yuuxu, ñii ne comme yëkk wu yuuxu, ñii ne comme xale bu xale doomu aadama bu yuuxu, ab liir. Moom dartub garab gi ñëpp dégg ko mu yuuxu. Nga xam ne yonte bi daa wàcce ci kaw minbar bi ñëw teg ko loxo, wax ak moom mu doog a noppi. Ndax boobu du mën a xutba, mi ngi yuuxu yuuxu yoo xam ne ñëpp dégg ko muy réer, yonte bi mënta wax, mu wàcc ñëw teg ko loxo mu doog a noppi. Bañ ko laajee dafa wax ne dama ko tànn loo, bu ko neexee ma dëkk ak moom fa àjjana ëllëg, bu ko neexee ñu jëmbataat ko fii mu jebbiwaat doon ak garab, mu tànn dëkk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg. Moo tax yonente bi daa digle ñu suul ko sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu'jizatil mukrami kaana yazuru manzila ridwanu kay yubajjila minha tuyurun mursala ala dawi taazumi. Foofu bayit yi ci topp yëpp, naxaa ila al bayt al haram li kay yasira danhida mustadrajum min al anam lil jahli bil muaddami wallahu jalla faala bi jayshihi ma faala bi jaahihi wa jaala kaydahuma fi lyahami falkullu min dawi lbatar maata bi aswai xajar jaalahum rabbul bashar ka luqamin linnahimi. Day junju li amoon ci njëkk yonente bi feeñ sallallahu alayhi wa sallam, mooy Abraha ba mu ñëwee ne day màbbu kaaba gi, war ci yor armée boo xam ne bu rëy rëy la, amoon ay giléem, ay ñay yoo xam ni dañ ko yoroon sax war ci. Bi ñëwee, xam nga xew-xew bu gudd bu rëy bu yàgg la. Bi ñëwee luñ jot ci romb ci yoon wi dañ koy jël, même xari Abu Abdul Muttalib sax wala Abdul Muttalib dañ koo nangu. Abdul Muttalib dem fa di wax ak moom ci sama jur gii nga jël laa bëgg nga delloo ma ko. Mu ne ko yow maa ngi ñëw di màbb si kaaba gi ngay wax sa jurug bopp. Mu ne ko lil bayti rabbun yaxmihi, maanaam kaaba gi am na boroom boo xam ne moo koy sàmm. Xam nga kooku sëñ bi du ab mushrik. Lil bayti rabbun, waxut lil bayti laata wal uzza wa manaata, lil bayti rabbun. Moo tax maam yonte bi lii sëñ bi wax, sëñ bi wax na ne qad ustufi min xiyaarin ma ata ahadun minhum bi faaxisatin. Ñëpp ay ñu gëm Yàlla lañ mas doon ñi ko meññ moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abraha nag ba mu ñëwee gis ngeen la ca xew ni ko sëñ bi waxee, suñ borom yabal ay picc tayran ababila tarmihim bi xijaratin min sijjil, yoo xam ni dañu kenn picc yu baree bari yoo xam ne ñoo fees jaww ji, kenn ku ne yor njumu sawara woo xam ne aw doj la woo xam ni day ñëw ba tolloo kenn ci soldaar si rek sànni ko mu bëtt biir bi ba génn ci suufam ba rey sax warwaay bi mu waroon. Noonu leen suñu borom faagale. Mu teg ci wa min xawaariqa bada ma xaaza gaarul muqtada salla alayhi man hada bihi dawi tafahumi bi ankabutin nasajat maa xamaamin athbatat xawman bihi qad satarat daatayhima ka zulami walkafiruuna qad ataw wa athara almaaxi qafaw wa minhu shay'an lam yaraw wa rajacuu bil alami wa huwa du tasatturi maa alatiqi alakbari fi lgaari mar'a nadari wa ma ra'aw min arimi. Mooy bi yonent bi gàddaay sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, ñu dem ba ca xaaru sawro di montagne moo xam ne fi ne nii yéeg fa sax yombut, daanaka ay kilomètres la dem ci kaw. Seydina Abu Bakar nga xam ne nag mooy murit bu mag ba, moom saadiq bu mag ba nga xam ne as-Siddiq la ko yonent bi tudde woon, wax na ne keroog ba ñuy yéeg coono bi yonent bi daa tax da ko mujj boot yéeg ak moom ca kaw. Biñ demee ba ca xunti ma ca biir kaw nag, Seydina Abu Bakar dana ko may ma mu dugg sakk pax yi defar bërëb bi ba noppi yonent bi doo ko dugg si. Xam nga guddi la, waaye biñ duggee yonent bi ginnaaw guddi ga ko jiitu noppaluwut, moo tax bi mu duggee rek dafa tëdd tàmbalee dallu teg boppam bu sell ba sallallahu alayhi wa sallam ci luppi Seydina Abu Bakar. Seydina Abu Bakar nag fi mu toog mu séen am pax moo xam ne sëkku ko, mu teg ca tànkam, ndekete jaana fa ne, jaan ji cof ko, waaye bëggut a raf di yee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu muñ mu ñaat ba méttee ba métti nag ronkoñ gi toq dal ci lexub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu sell ba. Yonente bi yeewu ne ko lu mu doon, mu ne ko jaan moomu mat. Xam nga yooyu teggin. Bi xëyee wax ne yonente bi da ko laaj ana sa mbubb, mu ne ko mbubb ma moom laa sakke pax yi, da ko daggate sakk ci pax yi radiyallahu anhu wa ardaw. Sëñ Tuubaa nag loolu yi lay nett li wax ne La ca doy waar mooy suñ borom da ko tàggatal jargoñ woo xam ne daa ñëw lënn bunti pax mi, ba nga xam ne yéefar yi biñ ñëwee ñëw nañ ba ci buntu pax mi, waaye bi ñu gisee lënd jargoñ yi dañoo xam ne fii de bu fi nit duggoon jar lënd mi moom dana ak kërug lënd gi dana maanaam dana yàqu. Am itam picc moo xam daa ñëw nen fa def fam tàggam fa saase ci guddi gi. Bi ñëwee ñu ne picc mi itam buñ ko romboon wala dara xam nga tàgg mi du fi ne, ñu ne kon fii nekku fi, ñoom ñëpp ñu daal di dem. Te ñëw na ne fil ghaari mar a nazari, mooy àgg nañ ci yonente bi nee na ko Seydina Abubakar as-Siddiq nee na yonente bi ñoom de bu ci kenn sëggee rek danañu seen. Yonente bi ne ko laa tahzan inna allaha maana, inna allaha maana, bul tiit bul jàq ndax nun yàlla lan àndal, te yàlla ko ànd ak moom amul lenn looy jàq ak looy tiit. Moo tax Sëriñ Tuubaa teg ci ne ximal xafidil maanii yugni anil madafii li kulli abdin xaasii yatlubu xayral xurumi. Maanaam kaaraangel sunu borom tabaaraka wa taala mooy li mën a aar ba dara du mën a agsi ci yow, te la kam koy aar mooy jaam bu ko ragal, bu koy topp di ko sellalal tey def ngir jëmmam. Kookee la sunu borom defal kaaraange goo xam ne dara du ko mën a bët. Kooku mooy rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu jeexale ko kaana yuinuhu riyaax kama yuinuhu rimaax wa huwa ganiyun an silaax bi rabbihi almukarrami. Yonente bi lépp ko daa dimbali, ngelaw li da ko daa dimbali. Xam nga xareb Xunayn tibb na suuf sànni ko, ngelaw li yóbbu ko nag ba fatt bëti yéefar yépp, te ay junni junni lañu woon, benn tibbu suuf rek. Wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama. Noonu la ko lépp doon dimbale. Fi ne Ukasha la xeex na ba mu yàgg jeeseem damm, yonte bi jëlu bant rek jox ko ne ko tiyal, mu jël ko muy jeesi joo xam ne maanaam moom nam mel sëñ bi kii man la cib ñawaay. Kenn ci ñoom maanaam dóor nañ ko jeesi bët bi yuri ko, yonte bi tafalaat ko ko mu daal di mel na meloon, mel ne dara mu ca sukk. Moom daal sax bët boobu nee na ci la mu ëpp li mu ci gis mënu ko gis ci benn bët bi. Wa huwa ganiyyun an silah, moo tax moom soxlawul sax ngànnaay, waaye doon bërëm yërmande. Léeg-léeg saxaaba yi buñ demee ba sonn dañ koy wax ne doo ñaan yàlla, yàlla alag gaañi. Mu yëkkati loxoom ñu yaakaar lu ne lay wax, mu ne allahumma ihdi qawmi fa innahum la ya'lamuna, yàlla na nga leen gindi ndax dañoo xamul rek moo tax ñuy def. Malaaka mi yor montagne yi mas naa ñëw ca ba mu ne Makka te jóge Taïf ak la ca xew lépp ak doy waar nga xam ne at yu bari fukki at ak nangam kenn gëmu ko. Malaaka mi ñëw ne ko dama bëggoon nga dimbali ma, jox ma ndigalul ma boole ñaari montagne yi mu nekk seen bàmmeel, Makka gépp faatoondoo. Mu ne ko bul ko def mukk, ndax kat dama bëgg ëllëg seeni doom ak seeni sët mën nañoo nekk jullit, kon moo tax bu leen faagagal mukk. Kooku mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na yàlla taas ci barkeem. Si sa jaana waaw mi ngoog, wasalaamu aleykum. Ñu tëj mi ngoog. Kon daal loolu maa ngi jégalu bu baax nag, xam naa sa yésa mi ngeen yàgg a dégg moo gën a kii, dana jaaraat ci darsu bi bu soobee yàlla insha allahu taala. Weer wi nag moom weer wu am solo la, wu sëñ bi fonkoon la, muy weeru gàmmu. Weer wépp la daa màggal, daa wax ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Da ko daa gàttanu, teral ko, màggal ko, gunge ko itam. Xasida it noonu la ko daa defee, xasida yoo xam da ko gàttandoo ak yu muy def ca bis ba, yawmu mawlidihi hada, yawmul mawlid bokkut ak laylatul mawlidi, yooyu lu ci ne da ci daa def xasida, bokkut ak nag xasida yi nga xam ne moom la ko daa gunge ak bu weer wi jeex yi mu koy tàggatoo bu daw yaram. Gàmmo lu am solo la, ndax mooy bég ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bég moom yi nag képp ku bëgg yonente bi rek faw nga di ko def ci bu weer wi teroo, ndax ki bëgg lépp lu koy fàttali ka mu bëgg loolee maanaam dana ca, maanaam bu rombee rek, bu agsee rek faw mu yëgaat ne kat sama soppe ba lii mooy weeram, ci bis bii la feeñoon, mu bég ci xolam ngir fàttali gi mu fàttali soppe bi. Loolu nag mooy gàmmu, mbég moom nga am sa xol rek mooy gàmmu. Nga xam ne yonente bi moo ko njëkk a def bi muy woor bisub altine, dañ ko laaj Lu tax ngay woor altine? Mu ne daaka yawmun wulidtu fiihi. Loolu la ci jëkka, loolu la ci jiital, mu ngi ci Buxaari xadis bi. Mooy bis boobu ci laa feeñ. Bi mu amee 40 at ba Yàlla yónni ko itam, Imaamu Suyuti wax na ne rey nam xar, defaat li ñuy wax ngénte, mu defaat ko boppam. Loolu xam nga gàmm la. Mi nga radiyallahu anhu, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Sëñ Tuubaa daana wax ne gàmmu li mawlidil muxtaari sirrun yuktamu is sawnuhu anil wara yan xatimu. Gàmmu am na secret yoo xam ni du lu ñuy wax ci pénc, du lu ñëpp war a xam itam. Wax na ci bërëb yu bare bari itam ne li tax maanaam wàllu yi yëpp Yàlla defal ma loo xam ne teraanga joo xam ne ñëpp ma ci ñee, ci gàmmu laa ko amee. Wax na ne mboolem li may junj itam ci ay may yu ci sama mbind mii, ci bis bii laa ko amee, ci fonk ko ak màggal ko, te mooy màggal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mooy bis bi nga xam ne ci la lépp sosoo. Fi ne gàmmo, bu ñu fàtte ne bis bi yonente bi feeñoon, bis bu rëy la woon. Asamaan si dañoo gis biddiw yi mel ne luy feq di défilé ci kaw asamaan si, adduna sépp leer. Nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura. Loolu soxna Amina mu tedd ma, waajur yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, moo ko nettali. Neen daa gis sax ba Iraq ca Busra, ñu gis paleb Kisra ba xar, suuf sa yëngutu, sawara wi nga xam ne moom lañ doon jaamu majusi di ko jaamu, moom it daal di giim, am bëtu ndox yoo xam ni daa ŋiis moom it, am bët ndox moo xam ne daa gën a bari ndox. Ndox yi ngiis mooy ndox mi nga xam ne daa bari xorom ba kenn mënu ko jëfandikoo. Nga xam ne kon suuf si yëg na feeñu yonent bi, asamaan si yëg na ko, adduna sépp leer. Moo lay xamal kon xew-xew bu rëy moo am, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy kii sabab lépp. Guddi googu bu amutoon, laylatu xadar du am, koor ak bis yu baax yëpp dara du ci am. Kon mooy sabab, moo sabab bis yooyu yëpp. Kon Yàlla nañ ca ak jàmm te Yàlla defal nu ca tawfeex. Na ko Sëñ Tuubaa daa waxe, ta'zimuhu bi sunnati, mooy ku koy màggal da nga koy màggale ci li sunna santaane, te mooy jàng alquran ak tudd Yàlla subhanahu wa taala, def salaatu ala nabi ak ñaan ak bernde ak mooy joxe ñam ak ziyaarante ak diglu waxtaane gi ñuy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i meloom ak i jikkoom. Loolu rek mooy gàmmu. Loolu nag mooy ta'zimuhu bi sunnati, mooy loo xam ni Yàllaa ko digle, li Yàlla digle rek loolu lañ ciy def: jàng alquran ak jokk, dégg nga, maanaam zikr, xasida yi nga xam ne dañ leen ne mboolem xeeti azkar yi, maanaam salaatu ala nabi mi ngi ci, dégg nga, ñaan mi ngi ci, jégglu Yàlla mi ngi ci, tagg sunu borom mi ngi ci, tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci. Loolu yi yooyu lañ ciy jàng, boole koog nag di fàttalikuwaat yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak feeñam ak i meloom ak i jikkoom yu rafet. Loolu yi mooy ni ko sëñ bi daa defee. Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.